Di sof suñuy kaddu ci sëñ Ba, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm te di sàkku ci moom jàmm, di nuyu sëñ Moustapha ak suñu kilifa Baye Bass mi ñu fekk ci bunt bi, ñu ngi koy jox wàcc waayam bu baax a baax. Di leen fàttali seen émission Kii Kan La, mooy suñu ganu bis bi. Tey nag ñu fa seen si ànd ak soxna Ndeye Fatou, incha Allah ci kàttanu Yàlla. Te kon soxna Ndeye Fatou, ñu ngi lay wax nga waaj bu baax a baax. À partir de 20 heures, incha Allah bi ñu doxal ak moom. Comme sëñ Ba moom day doo ko jógee Sénégal, xaw a sonn, moo tax ñu koy jël kii bi ci moom ak ba mu noppaluwaat, incha Allah bi.
Salaamaaleykum groupe Wax Sa Xalaat, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ma fekk ci bunt bi, di nuyu ñëpp. Maa ngi jéggulu de, bilaay maa ngi jégg. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sëñ Babacar Xasida maa ngi nii di nuyu sëñ Baara. Gis naa seeni message kay, waaye dama doon reer, am lu ma doon defaale. Maa ngi jéggulu nag, di ko tuub, di jéggulu. Waa gis nga Ndey Fatou Ngom a ngi nii, maa ngi jéggulu de. Sëñ Babacar maa ngi nii.
Auzubillah, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yi, di leen siyaar, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku kenn bu baax a baax. Ñu fas yéene doxal suñu émission muy Kii Kan La, ganu bis bi. Suñu émission tey ñu fas yéene janoo ak soxna Ndeye Fatou. Moom lañ fas yéene jàkkaloo, mu dox ci diggante laaj ak tontu, dox ci diggante Babacar Xasida nekk fii ci diwaanu Côte d'Ivoire. Kon soxna Ndeye Fatou, bisimilah, nga dugg si nuyoo, ñu commencé incha
Waaw, salaamaaleykum waa kër gi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, bàyyuma kenn nag. Di nuyu sëñ Babacar, ah yow mi may dalal nag ci kër gi, maa ngi lay ziar di wax kontaan naa trop nag ci dalal bég ma dalal. Waaye Ndeye Fatou ngi nii.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Ndeye Fatou, bisimilah, tafadlan. Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow bu baax a baax. Soxna Ndeye Fatou, première question bi ma lay njëkk a laaj mooy Ndeye Fatou fu mu juddoo, mooy fu mu fekk baax, ak ci ban dëkk la, ak ci ban at la?
Sëñ Babacar, dégg na question bi. Ndeye Fatou Touba la juddoo, fi la yaroo. Bu dee sama cosaan nag, Bawal Mexe Lambaay mooy sama cosaan, mais Touba la juddoo, fi la yaroo.
Am na solo bu baax a baax, soxna Ndeye Fatou. Bu ma la déggee bu baax, mel na ne nga ci dëkk bu sell boobu nga fekk baax, muy Touba Mbacké, di dëkkub Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha. Ñi ngi nuyu di ziar xalifa ba fa nekk, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaan suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ci barkeb Sëñ Bamba. Soxna Ndeye Fatou, at yi de waxagoo ma ko ñaata at la bu ma doon xayma, mais ginnaaw bi nga fekkee baax foofu ci Touba Mbacké, gana jamono rek juddu nga, ñu yóbbu la daara nga jàngi comme ni ko mag ñu baax ñi defee, wala dañ laa bàyyi nga jàng tubaab, wala dañ laa bàyyi noonu ci ëtt?
Waa sëriñ Babacar, amil waay ci ñaani, amil waay. Waa sëñ bi yàgg fi de mooy njëriñu ñëpp, masha Allah, amil, yal na Yàlla nangu ñaan. Waa gis nga, Tuuba la juddoo, fi la yaroo. Waaw, at yi maa ngi am 21 ans, 21 ans laa am. Noonu dem naa daara nag, mais yàgguma fa de, yàgguma fa.
Am na solo bu baax a baax, soxna Ndeye Fatou, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di wax gu wax sa xalaat. Yéen ngi seen émission ganu bis bi, muy Kii Kan La. Tey ñu ànd ak soxna Ndeye Fatou di dëkk foofu ci Touba Mbacké. Soxna Ndeye Fatou, jàng nga alxuraan, ndax dem nga ba xóot ci wala da ngaa jàng lu xaw a yem yem rek?
Waa sëriñ Babacar, noo soriwuma ci nag, dama teel a génn ca. Mën naa ne sëriñu daara bi ba doon jàngal noonu, moom mama boobu dafa jëmoon mag. Waaw, man ñu koy fàttaliku sax nag, mais dafa jëmoon mag, moo tax ñu teel maa génne. Daanaka lam fa xam sax bariwut, ñu teel maa génne. Après demaatuma fenn, dama toog ci kër.
Am na solo bu baax, soxna Ndeye Fatou. Bu ma la déggee sam njàng xóotul, daanaka da nga cee xaw a cof tuuti rek dawaat génn quoi. Ginnaaw bi ma la ñaanalee jàmm te di ko sàkku ci yow bu baax a baax, doomu jullit ndax jaadu na mu ñàkk bañ a jàng, soxna Ndeye Fatou? Loolu xam naa jaaduwul la.
Waa sëñ Babacar, waa gis nga, amin ci ñaani. Yow tamit maa ngi la koy ñaanal jàmm ji ma ñaanal sama bopp, ndax doomu julli ñàkk jàng jaaru na ci moom déedéet. Ah, doomu julli dafa war a jàng pour mu xam diineem, mais nag ah jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam.
Fatou, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Kon loolu xam nga ne jaaduwul. Ginnaaw bi nga Fekkee baax foofu ci Touba, jàng tuuti, njàng mi soriwul, def nga métier wala jàngoo métier, wala ginnaaw bi nga bàyyee jàng daal, lan nga fi defaat ci diggante temps bi entre bi ngay bàyyi jàng ba ci at yu xaw a néew tuuti?
Waaye sëñ Babacar, wax nga dëgg, noonu la demee. Mooy li ma wax rek, jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Xañ na sun borom moo ko bindee noonu. Man nag jànguma métier, mais dafa doon def commerçant. Waaw, dama doon def commerçant, waaw, di jaay.
Ndeye Fatou, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Bu ma la déggee, jàngoo benn métier, ginnaaw bàyyi boobu ci njàng mi, commerce nga doon def, muy diggante njaay ak njënd. Commerce bi, suñ bëggoon a xam fan nga doon, foo doon defee Touba, biir Touba nga ko doon defee di commerce, wala da nga doon dem di jëndi ay bagage di indi Touba, wala commerce bi lañ bëgg ñu nga leeral ko askan wi nu mu fa doon.
Sëñ Babacar, wax nga dëgg, mais li ma jàng ci métier moom, jàng naa tuuti métier, mais métier bi daanaka léegi da comprendre tout. Kay doon naa jàng na ràbb, comme ràbb ay sër, affaire yooyu, mais instant bi dafa dem ba yooyu doxatut. Daanaka métier bi boobu moom mooy loolu, daa compliqué. Après nag ñu dugg ci commerçant bi, commerçant bi Touba, waaw. Jaay naa ndekki comme ça, ndekki, reer. Bi ma jógee ci ràbb bi maag sama mag, mais bi ma ci jógee nag dem nekk naa sama palaasu grand frère, jaay saak, dàll, affaire yooyu.
Am na solo bu baax a baax. Bu ma la déggee, mooy jigéen ju man góor, comme ni ko nit ñi di waxee, fu ne yaa ngi fay dugal sa loxo, bëgg loo am wala loo def ci sa bopp. Ci kàttanu Yàlla, Yàlla na Yàlla jàppale, may la li nga bëgg ci sa àddina ci barkeb Cheikh Mouhamadul Moustapha. Maa ngi lay béggee bu baax a baax, soxna Ndeye Fatou. Mu la déggee, def nga commerce, dugg nga fu ne jaay ay sër, comme ni ko ñi koy ñi daan defee, ràbb di jaay. Xam naa xaw a yeex tuuti nga jaay ndékki pour nit ñi di mën a lekk bu baax. Yàlla na Yàlla jàppale bu baax a baax. Soxna Ndeye Fatou, commerce bi, ndax yaa ngi ci doon yëg sa bopp wala da nga doon commerce noonu rek pour di bañ a toog daal?
Waaw sëñ Babacar, amin ci ñaani, masha Allah, kontaan naa. Waa dis nga yaa àddina moom, boo ci nekkee noonu lay demee. Bàyyil sa waar rek, Yàlla baax na, Yàlla jàppale la. Commerce bi, waaw, doon naa ci sama bopp nag, mais nekkute ne dama comme ça yi ma mujj def dama am sama place bopp. Dama nekkan ci sama grand frère, mu jël ma rek, chaque weer mu may fay ak lépp lu ma ci faraatu rek. Noonu la fa demee wan, mais Yàlla baax na. Ñaanal ma rek ma dem ba am sama yëfi bopp, sama place yi bopp.
Ndeye Fatou, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Dañu la ñaanal waa gu wax sa xalaat, ñëpp dañ la ñaanal incha Allah bi gu wax sa xalaat. Maa ngi leen di béggee, di leen ñaanal bu baax a baax, di leen fàttali na yéen a ngi seen émission Ganu Bis bi. Seen émission bi nag tey ñu ngi ànd ak soxna Ndeye Fatou, mu dëkk fa la ca Touba. Gis ngeen fi mu commencé, fi mu juddoo, mooy dëkk bu sell boobu la fekk baax. Jàng tuuti alxuraan, def commerce, di sàkk ngeen ñaanal ko bu baax, suñu ko borom gën ko jàppale bu baax a baax. Soxna Ndeye Fatou, commerce bi, ginnaaw commerce bi, buñ bëggoon a xam ne ndax soxna Ndeye Fatou am na jëkkër, borom kër, ñu ngi koy tuub ci wax bi, wala amoon na ko wala mosu ko am, wala am na ko, soxna Ndeye Fatou?
Waaw sëñ Babacar, wax nga dëgg, na ma ñëpp ñaanal, maa ngi wax amin, macha Allah, ay borom baax ngeen. Soxna Ndeye Fatou amoon na borom kër nag, amoon na borom kër ba am ñaari, jota am ñaari goos, mais dama mujjee divorcé nag moment bi may wax ak yow.
Bu baax, maa ngi lay bégge bu baax, di la ziar. Ah, kon suñ borom jotoon na nga am borom kër, waaye Yàlla dafa dogal ngeen tàggoo seen diggante yéen ñaar. Mais bu ma la bëggoon a laaj, ndax foofu ñu def fi taxaw seetlu tuuti, waxtaan ci diggante jigéen ji doon sëy ba tàggoo ak borom kër, jafe-jafe yi muy dund laa bëgg nga wax ko askan wi, bu ko defee ñu xam ne sëy yombul. Ñi nga xam si ni ñi ngi ci góor bi te sëyaguñ, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñi am soxna gën a téye seen soxna yi bu baax a baax.
Waaw sëñ Babacar, gis nga de, sëy yombul de, mais nag jafe-jafe yi ak dund bi metti na, metti wut, mais nag Yàlla suñ borom mooy dogal. Man dama dis na Yàlla rek mooy dogal lu am Yàlla. Xanaa tamit ñu gën a góorgóorlu rek ci sëy bi.
Yàlla jàppale ñu rek, ndax loo dis mu dem rek, Yàlla seen borom moo siy jàpp. Mais daal Yàlla baax na daal, doy na waar.
Maa ngi lay bëggee di la ziar bu baax a baax a baax. Sëy yi suñu borom dogal nga tàggoo ak sa borom kër, te sëy ni mu neexee, mbëggeel, cofeel gi ci nekk ak sa diggante ki nga xam moom nga bëgg, ngeen dem ba suñu borom defal seytaane dox ci diggante bi, ngeen am ay jafe-jafe ba tàggoo, séparation am, nga ñibbisiwaat seen kër toog. Jigéen ju dem ba dellusiwaat, yan jafe-jafe lay dund ci koñ bi mu nekkal wala ci kër gi mu nekk?
Waa sëñ Babacar, question bi am na solo. Waaw, jigéen bu sëy ba divorcé ak borom këram, ñëwaat ci famille bi toog, yan jafe-jafe lay dund koñ bi? Ah, metti na, metti wut, sant rek, xanaa gëm boppam rek, gëm boppam daal, def lu wara def, toog fi wara toog, di julli, di ñaan Yàlla suñu borom di ko jàppale, ñaan mayat ko ku baax koo xam ne ni su ci duggee rek moom dina wuute. Mais nit nag moom day gëm boppam. Soo gëmee sa bopp rek, Yàlla dina la jàppale. Metti na, metti wut daal. Àddina nag moom moo demee noonu, pour dundu bànneex dinga dundu naqar, waaye ku dundu naqari dinga dundu bànneex. Mais daal Yàlla suñ boroom mooy dogal, dañu jàpp ne lépp Yàlla la rek.
Yàlla na la Yàlla jàppale, taxaw la, taxaw sa njaboot ci barke borom dëkk boobu nga nekk. Gu wax sa xalaat, maa ngi leen di béggee bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkk yéen bu baax a baax. Di leen wax ne soxna Ndeye Fatou, dégg ngeen ko, mi ngi noonu. Kon suñ borom dogaloon na mu amoon borom kër, am sa ñaari doom, waaye Yàlla weddi sëy booba. Donc képp koo xam si ni bëgg nga ko ci rek, ngeen jël PV comme ni mu wax. Maa ngi jégalu bu baax. Waaw, soxna Ndeye Fatou, wax nga dëgg, lu am solo la. Jigéen ju sëy ba dellusiwaat tàggoog borom kër, dana am ay jafe-jafe ñaar, ndax koñ ba mu dëkk daanaka respect biñ ko woon a jox ak nawloo bi dafay xaw a manqué, mais ci kaw bu fonkul boppam. Wax nga ko ci kawe kàddu. Kër gi mu jóge woon sëy itam, bu fekkee ne xaw nañoo kii tuuti, daañ ko xaw a di ko bu ndoxaraal ak siis, waaye loolu lépp nag Yàlla mooy dogal, ndax fu ñu tekkeeb sëy rek Yàlla dogal nañu mën faa tekkeeb sëy, ndax sëy moom ñaañi dañuy mën a ànd rek di sëy, waaye buñ munta ànd rek sëy ba dafay daal jëm. Ñu ngi lay béggee di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Ginnaaw sëy bi tàggoo na, ndax pare nga pour sëywaat?
Waaw sëriñ Babacar, amin ci ñaani waay, amin waay, kontaan naa, amin waay. Gis nga àddina moo demee noonu, waaye loolu lépp amul problème, Yàlla baax na. Ñun moom ay jullit lañ, dañuy muñ rek. Waaw, ndax parewaan naa? Ah waaw, parewaan naa kay. Taaru jigéen si bu ma disee góor bu baax bu am yërmande, sëy moom jaam Yàlla la rek.
Yàlla na Yàlla jàppale, wane la ku baax, ku la mën a muñal te bëgg la lool ci barkeb Nabi Moustapha, te ngeen sëy sëy bu baax am barkeel. Soxna Ndeye Fatou, bi ñu ginnaaw bi ñu duggee ci question yooyu yëpp, ñu ngi bëgg a dugg ci nag ci deuxième partie bi, mooy nekkenu dëkk foofu ci Touba. Yow Touba nga juddoo, màgg nga fa ba am fi at yi macha Allah. Dëkk Touba, ndax yaa ngi seetloo ak li borom dëkk bi bëgg? Ndax sëñ Touba ku ne xam ne mooy Seexul Xadim, te dëkk bi bañ na ko ba bind xasida muy Matlabul Fawzayni, muy ni ko lim bañ ci dëkk bi ak lim ci bëgg lépp mu tënk ko ci xasida googu. Ndax soxna Ndeye Fatou yaa ngi sàlloo ak li borom dëkk bi bëgg?
Waaw sëñ Babacar, question bi am na solo, kontaan naa. Maa ngi jéglu nag yeexa tontu bi, téléphone bi xaw a sant Juuf rek, xaw a palankewu. Waaw, maa ngi dëkk Tuuba, fi laa juddoo, fi laa yeroo. Ndax li tale ci dëkk bi manqué, ah leen de xamal naa la ko, nit de mënta matale, waaye après daal ñooy góorgóorlu daal. Waaw, ñooy góorgóorlu daal di bay bu baax waar wi ci li ñu man ak li ñu mënul sax nag, ndax dëkk bi moom boo ci nekkee, waxuma ci dëkk bu sell bi, war nga mën a góorgóorlu bay say waar ci lépp lu ñuy aay ci dëkk bi wala lépp loo xam ne nii méngoowut ak dëkk bi. Mais nag doomu aadama njaay moom mënta matale, waaye daal ci saytaan dafa bari doole, mais nag ñooy góorgóorlu de. Waaw, ñooy ci góorgóorlu bu baax de.
Na solo bu baax, yal na la Yàlla jàppale te gën laa saxal ci njub ci barke boobu dëkk boobu. Ndeye Fatou, bu ma lay laaj, lan moo la gën a metti ci sa àddina, loo xam si nii na boo koy fàttaliku rek sa xol du neex, mu metti la lool ci sa àddina?
Waa Sëriñ Babacar, amin waay ci ñaani, amin, Yàlla baax na, léppay baax incha Allah. Lu ma gëna metti ci sama àdduna, ndeysaan, billaay boo ma koy laaj sax, billaay ay jooy damay jàpp. Xanaa jour bi sama maam génne àdduna, ndax man yaay yeruma, papa yeruma, sama maam moo ma yar, ndeysaan. Lu ma xam ak lu ma mel rek sama maam la. Moo xëy xëy rek génn àdduna. Ci li ma ci gëna metti nag, jour bi muy génn àdduna, jour boobu ci guddi gi maa ko jox ma lekk, may ko mu naan, ma xëy ubbi bunt bi ñuy ko dem liggéey, ñu woo ma ne ma génn na àdduna. Duma ko fàtte ba tey, loolu dafa ma metti, billaay ba ma koy wax sax damay jóg.
Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla wàccee yërmande ci kawam, suuf sa mu tëdd oyof toll ci kawam ci barkeb Cheikh Bamba. Ñu ngi koy béggee bu baax a baax, di ñaan suñu borom gën ko yërëm bu baax moom sa maam jooju. Waaye sët ak maamam yàgg na deme noonu, taxoolee doon ak miino, daanaka ku laal sët ba ak maam ji day dug, loolu yàgg nañ koy wax. Soxna Ndeye Fatou, ginnaaw question boobu mooy li nga xam moo la gën a metti. Deuxième question bi kontu la doon, mooy lan moo la gën a neex ci sa àddina, loo xam si ne neex na la ba boo koy fàttaliku sa xol day neex?
Amin waay, amin ci ñaani, billaay ndeysaan, comme ni nga ko waxee noonu rek la demee, billaay, mais Yàlla baax na. Waaw, lu ma gën a neex ci sama àdduna, man nag xam nga damay doom ju bëgg yaayam, doom ju bëgg ay kilifaam sax laay wax. Mooy li may gën a neex nag mooy saa yu ma xëyee rek di am loo xam ne dama koy yëkkati ko jox ko sama yaay, taal ko sama loxo mu ñaanal ma. Man daal lool neex na ma torop, ndax saa yoo xëyee di jox sa kilifa, rawatina sa yaay, dangay yokk mu lay ñaanal, te ñaan googu nga koy yëg di ko dis tamit dafa am solo, day nekk mbégte kontaan ak Sëñ Fall.
Solo bu baax soxna Ndeye Fatou, yàlla na Yàlla jàppale, gën la taxaw bu baax te defal la lépp li xam moom nga bëgg di ko mébét ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Soxna Ndeye Fatou, bàyyeeguma la, waaye di fàttaliku wax sa xalaat na yéen a ngi seen émission ganu bis bi. Ganu bis bi tey sëñ Babacar Xasida di ko présenté, waaye di janoo ak soxna Ndeye Fatou mu dëkk foofu ca Touba Mbacké, ñu dox ci diggante tontu ak laaj. Soxna Ndeye Fatou, bu ma la bëggee laaj tey, bu la suñ borom dénkoon ndombal tànk lu mag loo xam boo waxee nit ñi dañu dégg, ana ban conseil ngay jox sa moom soxna yi nga xam si nii ne yaa leen féete mag?
Waa sëñ Babacar, amin. Waa dis nga question bi, dégg naa ko. Suma sun boroom dénkan, Yàlla sun boroom dénkan ndombal tànk loo xam ne ni suma waxee ñu may déglu, may koy koose sama moroomu jigéen ci ban côté, ci wàllu am am wala wàllu lan la, nga gën maa leer la laaj bi ma man laa.
Fatou, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Dama ne bu la Yàlla dénkoon ndombal tànk loo xam si boo waxee jigéen ñëpp dañ la dégg, ministre wala nga nekk président, looy conseil ci lu baax ci ndaw ñi, rawatina xale yu jigéen ñi nga xam si ni ñu ngi dugg àddina, ci ban conseil nga leen di jox? Moom laa la laaj.
Waa Sëriñ Babacar, waa mel ni question bi leer na, wax nga dëgg. Xanaa li may conseil sama bopp rek laa leen di conseil ak li ma gëm. Comme ça waxal naa ko sànq, naa ko waxaat, wax waxaat du tax te bari wax. Comme ça gëm sa bopp rek, góorgóorlu ci sa moroomu jullit tamit, boo tane rek nga jàppale ko ci, nga xam ne lii moom yaa ko ko tane. Waaw, xam ni ngay defee ni ngay waxee, fi ngay teg sa tànk, tey góorgóorlu nag, ndax góorgóorlu am solo ci la bopp.
Am na solo bu baax soxna Ndeye Fatou, yàlla na Yàlla dégg te sa moom jigéen ñi dégg la bu baax, ndax ñu mën a tegu ci yoon yi ci wàccu yoon. Maa ngi lay béggee bu baax a baax, di wax gu wax sa xalaat. Maa ngi leen di béggee, di ñaan ñëpp jàmm te di ko sàkku ci seen émission ganu bis bi. Tey ñi ngi doon ànd ak soxna Ndeye Fatou mu janoo ak ndongolo xeebu Babacar Ndiaye Touba Abidjan. Di leen béggee bu baax a baax a baax, di def pause fii nag, bu ko defee ñu mën a ubbi ligne bi.
Donc kon mbokki taalibe yi, ligne bi mën naa ubbeeku. Képp koo xam yaa ngi ci wax sa xalaat rek, ubbi nañ ligne bi. Question boo am ci man koo posé soxna Ndeye Fatou, bisimilah. Gan gi mi ngi fi ba 22h30, donc quelques minutes rek moo ko defee ñu mën koo yeewi, ñaanal ko ba beneen ajjuma ak suñu beneen gan, incha Allah. Soxna Ndeye Fatou, question bi ñu lay laaj avant ñuy ubbi ligne bi la bàyyi ak nit ñi mooy wax sa xalaat, noo ko gisee, mooy groupe bi nga xam si ne ginnaaw bi ñu la ci dugalee, muy groupe bu ay nit sos, macha Allah, nit ñi sàkkan loolu, muy wax sa xalaat. Ginnaaw biñ la ci dugalee, noo gisee groupe bi? Yow yëg nga ci sa bopp wala yëgoo ci sa bopp, ak nan la demee daal ci?
Waa sëñ Babacar, question bi am na solo, macha Allah. Groupe bi nag man yàgguma ci, waaye mën naa gis naa ci sama bopp, macha Allah, kontaan naa ci ni muy doxee ak ni ñuy defee. Ndeysaan, sama xarit nag, sama xaritu xol kii Sëriñ Baara, mën naa ne moomu fi dugal, kooku kenn la ci man. Lu yàgg dëgg la nag, mën naa ne mosuñoo disante sax, mais dañuy déggante te nekk na koo xam ne nii suy wax dama koy diglu, ndax ay waxam dafa nekk lu am njariñ. Barke Sëriñ Faalu, baax nag dafa baax, dafa gën xol bi rafet nag. Barke Sëriñ Faalu, disanteew ñu dañoo bokkan benn groupe moo ñu dajale woon, waaye masala lépp rafet na. Jàppe na ma koom, mën naa ne jàppe na ma koom jarbaatam, jàppe na ma koom doomam, jàppe na ma léppam. Waaw, moo fi dugal, waaye nag kontaan naa ci torop, ndax macha Allah moom fu ma dugal rek jàpp naa ne njariñ, këru njariñ la, këru mbégte la, këru sottante xalaat la. Waaw, macha Allah, kër gi moom kontaan naa ci torop, gis naa ci sama bopp billahi. Di kontaan tamit ci sëñ Moustapha, moom tamit borom baax la, ndax man saa yi ma duggee ci kër gi rek nuyoo, billahi mën naa ne day ñëw, lum jàppan da koy bàyyi ci, parce que sax mi neen teew ñu moom tamit, waaye day ñëw ziyaar ma, takagal ma, jox ma sama wàccuwaay.
Def ay Yàlla mi ñu sàkk.
Fatou, am na solo bu baax a baax gu wax sa xalaat. Donc soxna Ndeye Fatou mi ngi noonu ak yéen ba 22 heures tegal ay quelques minutes rek ñu mën koo yeewi, mu daal di mën a dem. Bu ko defee képp ko xam nga am sa question rek, ñu ngi lay bàyyee ak moom, incha Allah bi.
Waa sëñ Babacar, wax nga dëgg, maa ngi nii, ko am sa question rek maa ngi ni toog. Ah, ba keroog émission bi jeex, maa ngi ni toog, waaw.
Jërëjëf sëñ Babacar, ñi ngi nuyoo di siyaare bu baax, waa di rafetlu émission bi. Tey nag ñu dalal nag sama xarit bu baax nag, soxna Ndeye Fatou, di ku baax vraiment, nit ku laabir, nit ku fonk nit nag, nit ku teey. Waaw, vraiment sama gars yi génn si leen nag, génn si leen, waaw, génn si leen. Képp ku am question na génn si. Waaw, soxna Ndeye Fatou, kontaan nañ ci émission bi vraiment, dégg nañ trop. Di la ñaanal suñu borom Yàlla sàmm la, taxawu la, mooy la borom kër bu baax nag, borom kër bu tàlli nag, waaw, loxo si poos, waaw, borom kër boo xëy moom, waaw, doo ko laaj moom muy am lenn lu muy wax, waaw, loxo si poos, waaw, borom kër bu la bëgg nag, yërëm la, waaw, Yàlla na ko Yàlla def. Jaajëfal sëñ Babacar tamit nag, macha Allah, ci question yi. Waaw, sëñ Babacar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, waa question yi macha Allah, waaw, réponse yi tamit tubaarkàlla. Soxna Ndeye Fatou, waaw, xam naa man moom li ma war a na laaj sëñ Babacar laaj na lépp, xam naa.
Waa Sëriñ Baara sama xarit, wax nga dëgg, masha Allah, yàlla na Yàlla ñu ñaani, amin waaye amin. Noo yow borom baax nga, kenn doyo ci mii réew, kenn nga ci man, masha Allah, danga baax, amin.
Waaw, soxna Ndeye Fatou, man xam naa man fii ne ban question laa war a laaj. Waaw, sëñ Babacar, damaa xamul laal na ci wàllu politique bi wala déet, damaa xamul laal na ci am déet. Waaw, soxna Ndeye Fatou, xaw ma laal na, laaj na la ban quartier ngeen dëkkeem def ka, damaa xawoon a jàpp moo tax. Léegi ma bëgg na xam yow soxna Ndeye Fatou, bu la ko sëñ Babacar laaju, ban quartier nga dëkk ci Touba, bu dee laaju la ko, ak it ndax yow yaa ngi yëngu ci benn mbootaay, ci mbootaay soxna yi, wala yaa ngi yëngu ci benn parti ci wàllu politique, Ak it tey bu amoon réew mi loo gis nga xëy gis nga ni réew mi lii neexu la fi ci ni politiciens yi di doxee, loola lan la? Bu dee ni tamit am na loo xam ne gis nga ni neex na la ci ni politiciens yi di doxalee, loola lan la? Xam naa loolu mooy doon sama question. Samay kay ay question yi la yu bari yu ma boole sax. Waaw, mais xam naa nga faram fàccee ma ci rek bu dee sëñ Babacar laaju la ko.
Asalaamaaleykum waa groupe Wax Sa Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di nuyu sëñ Babacar mi doon def émission bi. Am na solo lool, ñu ngi ko doon topp, ñu ngi ko doon topp, macha Allah. Laaj yi tubaarkàlla am na solo lool, tontu yi tubaarkàlla, soxna Ndeye Fatou, tontu yi leer na. Di jaajëfal sëñ Baara mi ne ci buntu bi, tey kontaan ci émission bi, am na solo lool, macha Allah. Mel ni ñi ngi ñëw rek ba xam danañ am ay laajam déet. Waaw, sama question dama koy indi ci maanaam fi mu dëkke ci Bawal, maanaam wala Kajoor, maanaam cosaanam daal. Man daa mel ni dama ko déggut bu baax, bu fekkee mën nañu cee ñëwaatal daal. Waaw, cosaanam ak maanaam ndax moom cosaanam dana fay demaat di nemmee ko, ndax xam na fa dara wala déet. Waaw, ndax moom daa mel ni nee na Tuuba la juddoo, fi la yaroo, ndax cosaanam xam na fa daraam déet, wala mi ngi leen di nemmeeku jeeg yooyu daal, bëgg nañ koo xam.
Baara, dégg naa question bi, maa ngi lay ziar. Waaye laajuma ko nag, man Ndey Faatu mi ngi dëkk gaar bu ndaw, Tuuba gaar bu ndaw, côté station bi rek, foofu laa dëkke. Bokkuma mbootaay de, man moom yaa dafa def ba may xale ba tey man bariwuma ay dugg dugg. Man naan sama maam mooma yar, mais bàyyiwutoon daal ñuy def ay dugg dugg ak ay génn ak ay dem ak demalante dikkalante. Ci lool nag laa tàmme ba man defuma ci mbir yooyu ay dugalante ak ay mbootaay. Politique bi tamit man politique bu ma de, man daal faruma fenn, mais nag yor naa sama xolu yërmande. Su ma gisee ñu finnaal nit ki wala ma dégg ñuy wax ci moom lu ñaaw ci ak tànk nit ak jullitam ci demewul ci wàllu politique tamit daf may metti, mais nag Yàlla baax na. Waa dafa mel ni loolu la question bi de, politique bi lu la ci metti xanaa tey ni ñuy politique rek dafa am ñoo xam ne ñuy pëlëgite dafa xawa ñaaw torop, rafetlu ma ko, saagante, waxante lu ñaaw, defante lu ñaaw. Loolu dama koy def ci politique bi ndax parce que bokk naa ay groupe bi politique, gis naa la fa xew, dégg naa nam fay demee, ma koy ñaaw la trop nag. Xam ne àdduna amul solo, àdduna léppay jeex, kon def lu baax lu rafetal rek moo am solo.
Sama beneen question, Ndeye Fatou, bëgg naa xam Ndeye Fatou moom mi ngi jaay wala bokk na ci jigéen ñi baana baana yooyu, baana baana, wala bokk ci ñi nga xam ne ñi xëy di wàcc di taqale? Moom bu dee jaay lan lay jaay? Ak it waa premièrement ñu xam lan lay jaay pare soog a ñëw ci liñ ci toftal.
Waaw, salaamaaleykum waa groupe Wax Sa Xalaat, nuyu naa leen, ziar naa leen, baa yéen am jàmm baax, di jaajëfal sëñ Babacar ak soxna soosu noonu. Sa baa yéen ci jàmm baax. Wane maa ngi li may laaj moom soxna Ndeye Fatou moom am na borom kër wala amul borom kër ak moom.
Salaamaaleykum wa rahmatullah waa kër Sénégal ci kanam wala boog groupe bu Wax Sa Xalaat, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di leen ñaan jàmm te di ko sàkku ci yéen, di bég lool ci émission bi nga xam ne jàll na fi. Mu mel ne teewlu nañ ci li ci ëpp, teewlu nañ ko, di am mbégte bu baax ci laaj yi ak tontu yi nga xam ne lépp jaar na yoon. Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Di sant bu baax ki ñu daloon, waaye tamit di remercier baax ki doon dalale. Wax dëgg Yàlla tontu yi jaar na yoon, waaye laaj yi tamit jaar na yoon. Kon suñu laaj ñu ngi koy jëmale ci moom nu mu gisee réew mi. Waaw, réew mi situation bu fi nekk, réew mi ngi dox normal wala réew mi daal la Yàlla xam doy la. Waaw, suñu laaj daal mooy loolu, naka la gisee réew mi nu muy doxee.
Jërëjëf soxna Ndeye Fatou, jërëjëf. Am na solo. Waaw, am na solo soxna Ndeye Fatou.
Yow daal kon politique oo daal, mais gis nga ni yenn politiciens yi di comporté woon neexu la, di saaga, di xastaate, di def ay audio, di sànnente ci YouTube bi, mu nekk lu ñaaw. Waaw, noonu nga ko ñaawloo rek la kon ñu bari ñaawloo. Waa, xam naa kon soxna Ndeye Fatou, xam naa sama question bu mujj moo nekk nii mu lay bëgg a posé.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar di la jox sa wàcc, waaye dégg naa sa question. Man nag Mexee Lambaay, man bawal bawal biir laa, sama yaay bawal bawal, sama papa bawal bawal. Maa ngi cosaanu Mexee Lambaay, bokk ci waa kër Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Ku ne dégg na Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, Sëñ Tuubaa ko seexal, mooy sama maam yaay en direct ci donc ci famille boobu laa bokk. Mais sama cosaan, waaw, nit du bàyyi cosaanam, damay dem ci sama cosaan. Mais sama maam dafa bari ay dëkk, ay dëkk, ay kër, mais am na beneen cosaan bi mayal foofu moo ñu gën a jege. Foofu dama fay dem pour màggal sama maam bi. Cosaan bu am dara fa xawet dama fay dem. Mais bu dee Mexee Lambaay tamit, daanaka man moom la ma fa dem bariwut, ndax Tuuba laa juddoo, fi laa yaroo, la ma fay dem moom bariwut. Mais donc tamit dañuy déggante ñoom ci ñoom bi dañuy ñëw. Waa Sëriñ Baara Ja, moment bi nag moom jaayuma dara, ndax feew foofu ma doon liggéeye, sama grand frère boobu mën naa ne place bi dafa dem ba daanu, neexatu, tëj na ko. Mais moment bi nag moom maa ngi ci kër gi di patienté wu, mais nag ñoo ngi reefe de, di ñaan Yàlla suñu borom jàppale ñu ñu am dara ci lu yëngu. Mais Yàlla baax na, moment bi moom maa ngi ci kër gi daal di jàpp ci liggéey. Waa sëñ bi, maa ngi lay jaajëfal di la jox sa wàcc, waaye masha Allah kontaan naa. Dégg naa question bi. Ah, réew mi gis nga moom daa xawa doy waar. Billahi, politique bi moom dem na noo xam ne nii fi ne nii moom réew mi jaxasoo na. Daanaka kenn ku nekk ni nga war a tooge sax ak sa ak ni nga war a waxe sax wàcc nga ko, ndax politique bi, ndax alalu àddina. Mais jëru ko fi daal, Yàlla baax na. Doy na waar, dëkk bi moom xaw na jaxasoo, mais nag Yàlla baax na, dañuy ñaan rek lépp def.
Waaw, soxna Ndeye Fatou, jërëjëf, leer na tontu yi, tubaarkàlla, am na solo lool. Mais soxna Ndeye Fatou moom buñ ko doon laaj ndax moom instant yi nii moom bu gisan boroom kër sëy wala moom sëy bi da koy def tëggub tama neex benn naqari benn, wala instant yi bu gisan boroom kër sëy, loolu it bëgg nañ koo xam. Ndax it soxna yi ñu ci bari buñ duggee ci përëm sëy bu njëkk suñ borom weddi, dañuy jàpp ni sëy bu duggaan noonu lay demee. Ndax yow ci ñooñu nga bokk wala déet, wala boo gisan boroom kër sëy instant yi nii?
Waaw, soxna Ndeye Fatou, xam naa sama question bu mujj rek mooy xew-xew bi am tey, xam naa dégg nga ko, muy femme boobu ñu agressé ci côté Grand Yoff yooyu, mu nekk lu doy waar. Te ñu gis ni loolu bari na ci réew mi trop, te lu ëpp nag jigéen ñi la ñuy agressé ñaare ñoo ci ëpp, tax te jigéen moo gën a néew doole. Est-ce que gisoon ni kon jigéen est-ce que war na fu muy dem muy guddee, surtout muy gont ak yooyu, parce que ak danse bi ci nekk, wala di génn di wàcc seen yenn wàccaay yu métti mel nenn ni, xam nga yenn sol yi tey daal? Sama question bu mujj bi foofu la jëm. Naka nga gisee manque sécurité réew mi tey, ba amoon conseil boo xam ni wala message boo xam yaa ngi koy jàllale ministère de l'intérieur ngir mu gën a yokk sécurité bi, lan lay doon?
Waa sëñ bi, maa ngi lay ziar. Wax nga dëgg, dégg naa sa question. Waaw, waxal naa ci sax, mais comme que ñëwaat nga laaj ma ko, dama la ci mën a tontuwaat ne amoon na yu ma ci leeral sax. Waaw, daaru jigéen sëy la, su ma gisee ku baax rek, ku am yërmaande, ku ma mën a téye, waa damay dugg ci sëy bi incha allah.
Waaw, soxna Ndeye Fatou, maa ngi lay nuyu waat di la ziar. Waaw, comme loolu nga wax noonu, comme sa place mag boobu nekkoon mu dem ba am jafe-jafe, Yàlla na ko Yàlla dolli xeewal, Yàlla na ko Yàlla yëkkatiwaat ci gën gaar fii di yëkkati te bu mës a daanooti. Waaw, dama lay laaj commerce Touba, seen commerce nan nga ko gisee? Parce que lu mel noonu dama seetlu na daf fi bëri trop, comme dem bam yàgg sa liggéey am jafe-jafe. Yow loo jàpp ne moom moo ko waral? Benn nit ñi dañ dul génne asaka, wala Fii moo doxut commerce yi wala lan daal, yow nan nga ko jàppee daal, pour lan la?
Waaw sama gaay, waaw soxna Ndeye Fatou ngi noonu, waaw fëgg leen buntu bi nag, waaw gaaw leen, dama koy maye de, waaw gaaw leen nag, waaw mi ngi noonu. Kon gan kii mooy ganu bés bi.
Waa sëñ Baara, wax nga dëgg, ndeysaan dis naa ko, ma ñaawlu ko trop nag, mu metti ma trop, ndax loolu ndeysaan lu metti la. Waa gis nga de, jigéen dina amul doole, moo tax moom daanaka rek luy metteeg lu ñaaw lu jógee ci moom lañ koy teg, mais nag loolu moom metti na trop, doy na waar lool. Waa mooy li nga wax rek, comme que yow danga ñi amoo doole ngay jóg heure di jóg waxtu, tegam yow amoo doole ci amoo buñ loo xam ne ni buñ lay fiñ naal tamit mooy loolu daal, dangay teela jóg daal ci heure, teela xam ni ngay defe ci xam sa bopp. Bu dee ci wàllu col gi tamit sëñ ba loolu amul solo, nit moom buy dund de defe fi kuy dund rek, col gi moom amu ci solo, moom am na ci solo, nit moom day bëgg boppam. Waa sëñ bi may delloo ziar, maa ngi nii rek ci loo nekk, mbaa yaa ngi am jàmm. Waa dis nga loolu nag da cee bari de, góor commerce sa Tuuba da cee bari. Loolu xam nga lan moo koy waral, maanaam waa Tuuba maanaam xamuñu prix, ñoom daal lu yomb rek lañ xam. Boo fi jaay njaay mu seer sax, di jaay qualité, di jaay lu baax, ñoom xamuñu lool de, moom na yomb rek, ñoom xamuñu qualité, xamuñu lu garanti li ca seer, ñoom na yomb sax ca yàq suba moo leen ko gënal. Xam naa ne loolu tamit ci la bokk. Asaka bi tamit mën naa nekk de, am na ñoo xam ne fonk nañ ko, am na ñoo xam ne fonkuñu ko, te dafa am solo nag, dafa nekk loo xam ne ni lu war a génn la, mais daal Yàlla baax na.
Waaw soxna Ndeye Fatou, maa ngi dégg sa benn wakal ngay tool njuufeen yi na daa sant Juuf, waaye téléphone bi kay fay la sant, fay la sant moo tax muy palanke. Waaye ñun xam naa foofu la ñuy daal di teg sun loxo rek, di kontaan ci tont yi, am na solo lool macha allah. Di la ñaanal borom kër bu baax a baax a baax a baax a baax, bu la yërëm yiir la, defal leen jàmm bu baax a baax a baax, Yàlla na nga am jàmm bu wére wére wér. Waaw jërëjëf.
Waa amin waay ci ñaani amin ndeysaan. Téléphone bi non dis nga juufeen rek fayeen yi samay kàllañ ndax Ngom laa sant. Waa loolu la non ba tey mën naa nekk te mën naa sant fay de, fay ak Juuf daal benn la ak seen yaa ma gën a xam. Amin ci ñaani amin waay amin amin masha Allah kontaan. Waa Sëriñ Baara, waa dis nga ndeysaan ñi di samay mag lañ, waaye samay xarit lañ tamit. Invité bi waxuma ko kenn sax, dama estati woon foto bi rek, ñoom ñu dis ko ni tamit di wax ci man, ci sax li ñuy wax ci man nekkut ci man. Billaahi dañoo baax, dañoo gën. Ñaari jigéen ñi samay doomi nday lañ, samay mag. Ku góor ki tamit sama grand frère la, ku baax tamit ak Sëriñ Fallou. Mais kontaan naa ci yéen ñëpp nag, waaye nag yéen a ngi setal émission bi de, xanaa nit ñi dañuy nelaw.
Soxna Ndeye Fatou, ñu ngi lay béggee bu baax, di la ziar. Témoignage dégg nañ ko, am na solo bu baax a baax wax ndeysaan, lu baax rek mu am solo, ndax kàddu yi ku ko dégg xam ne loo jëf la, waaye boo mënoon neneen tim mën nañ ko bañ a wax, waaye mën naa bañ a agsi fii, waaye sag mbaax ak sag yiw ak ni nga mel moo tax ñu lay témoin. Donc boo defee bu wax sa xalaat, ñu ngi leen di bégg, di leen ziar bu baax, di wax soxna Ndeye Fatou kàddu gu mujj gi rek, boo defee nga tàggoo ñu mën laa yeewi, ndax xam naa mi ngi guddi te ñu bañ laa mën a sonal quoi. Boo defee kàddu gu mujj gi rek ñu ñaanal lañ ko jàmm ba beneen ajjuma ak suñu beneen gan incha allah.
Waa Sëriñ Babacar ndeysaan gis nga de, ñi moom dañoo baax rek, kenn lañ ci man ak Sëriñ Fallou, ñoom ñoo baax rek, ñoo ma jàpp man moom mooy loolu moom dañuy jéem rek. Waa dis nga kontaan naa de, sama kàddu gu mujj de mooy kontaan naa, kontaan naa ci waa groupe wax sa xalaat bépp nag, leen wax félicitation, billaahi am na solo torop, ndax parce que groupe bi yàgguma ci de, kon mëneen ngeen ma bañ a dalal, mais dangeen ma jël dalal ma tamit.
Ma koy rafetlu trop nag, di wax ne lii ak yëg-yëg la. Sas ngeen ma daal. Waa, sas ngeen ma, waaye nag Yàlla baax na, yal na Yàlla mottali, yal na Yàlla defal jàmm, defal ñu suñu yéene, ci sàmmal ñu suñ kóllëre nag ak sunu ànd ci barki Sëriñ Fàllu, sama soppe, sama yaakaar, sama sëriñ bi. Waa, di ziyaar Sëriñ Baara, di ko sant, di ko gërëm, di ko wax lii lépp moom la tamit, kontaan naa ci moom. Waaye tamit di la jaajëfal, di kontaan ci yow, ndax dañ na de peccam liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya mu dem. Kon émission bi tey bu demee bañ di ko mën a diglu, yow yaa jàpp ci émission bi ba tax mu mën a dem. Waaye nag di wax lépp lu ma fi wax rek mu jub, ñu xam ne ci Yàlla la, waaye lépp lu ma fi wax lu dëng tamit ñu xam ne sama matadi la, xam ne doomu Aadama Njaay moo demee noonu. Mais kontaan naa ci ñëpp nag, Moustapha lay di kontaan ci ñëpp daal, barki Sëñ Fall, ku dugg ku duggut ku nekk rek kontaan naa ci yow, di jaajëfal ñëpp, di wax kontaan naa daal, macha Allah, yal na Yàlla defal jàmm.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Baye Laat Mbengue, Baye Fallou, Baye Fall yi, ndongol ndongo yi ma des di leen ziara, groupe sa xalaat, maa ngi leen ziara, maa ngi leen di bégg bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm tey di ko sàkku ci yéen. Sëñ Babacar Xasida, ñu ngi lay ziar waat baax, di la bégg, di la ñaanal jàmm te it di ko sàkku ci yow. Nekk noonu son Ndeye Fatou, ñu ngi lay ziar waat baax, di la bégg, di ziar baax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak mboolem ko nga xam ci yaa ngi tënku ci biir panel bi. Son Ndeye Fatou, xam naa bu fekkente émission bi jeexu rek, ñoom xam naa dañ indi ñaari laaj rek, incha allahu rabbi, duggee ko ci géew bi, ndax fecc kat xam naa ne moom munta muñ ay dënd, tubaarkàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa wax sa xalaat bi, di leen nuyu, di leen siyaare. Ndongole Ousmane Lo la, taalibe Sëñ Saaliw, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Di wax ne teewlu nañ li fi jot a jaar nag, waaye du lépp, waaye am na luñ ci teewlu, rawatina témoignage moom. Xam naa ne dañ naan bu doon ab teere la, moom mooy milieu bi, fi la lépp nekk. Waaye ñu ngi leen di siyaare bu wër, di ñaanal jàmm ki nga xam ne moom lañ dalaloon. Amaana dinañ tuuti si jox ko conseil, waaye amaana ñi wax ci moom yëpp, liñ wax ci moom, moom moo leen ko woon ba delloowaat ko ko, ndaxte ku la fay nuyoo ku nekk rek danga kaa nuyoo. Waaw, balu teng si nag da nga koy dóor mu bonde, waaye boo ko dóorul di bonde. Amaana li jóge si ñoom ñëw ci yow, yow yaa leen ko njëkk woon rek. Waaw, li ma lay wax rek mooy fi nga tegoon sa tànk rek, waaw, nga yokk ko, bu ko wàññi, te nga gën a góorgóorlu si ñoom rek, ndaxte bëgg leen ma mu wóorul, da ngay fexee def luñ la bëggee te def nga luñ la bëggee. Waaw, yokk cere dolli ñeex rek, gën a góorgóorlu. Waaw, te gën a xam ne àdduna moom def lu baax rek, ndax lu fi waaye def danañ ko nettali, moo xam nga fekk ak nga wuute. Waaw, saa su nekk daal gën a la nekk ci lu baax rek, lu la mayoon ba nga am nit ñi nga gën koo yokk te bañ koo wàññi rek. Di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Maaleykum salaam, Baye Laan Mbeng. Waaye ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la jaajëfal. Waaw, mën naa nekk boo indee sa question tamit ñu tontu ko, mën naa nekk.
Waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Fatou, ginnaaw bi ma fayee nuyoo, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Sama première question mooy: amoon nga borom kër, Yàlla def nga jóge ca sëy ba, tubarkàlla, yaakaar naa noonu laa ko déggee. Léegi nag damaa bëggoon xam sa borom kër boobu, ndax yaa ko tànnaloon sa bopp, wala bu la jëlee war na laa jël, bu la jël war na laa jël, sa jabar yoon Yàlla la nga woon, mooy doomi baay wala doomi ndey wala doomi bàjjen wala sa doomi nijaay, kenn ci ñooñu moo la jëloon, wala da ngeen a dox daje rek nga bëgg ko, wala parents yi ñoo la ko tànnaloon, tubarkàlla?
Maaleykum salaam, dongali Usmaan Lo, ñu ngi lay fay, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, mbaa yaa ngi am jàmm. Ñu ngi lay ziar, di kontaan ci yow, macha Allah, kàddu yi am na solo. Bi lay ndeysaan, àddina amul solo. Gis nga bu nit ñi wuti alal, wutil nit ñi, nit ñi moom bu leen amee ñàkkoo dara. Macha Allah, man nit ñi ci boppam ñoo bëggal seen bopp. Xañ na du sama yaatu sax wala sama pëstéef, mais xañ na loolu moom doomu aadama njaay ñoo baax rek. Bilaay ndeysaan, kontaan. Waaw, bàyyi laan mbeng, macha Allah, question bi am na solo. Noo du doomu bàjjen, di doomu nijaay, dox Yàlla suñu borom moo ñu booleewoon, Yàlla moo ñu booleewoon tamit, dox ba daje, bëggante, sëy, mais tamit dañuy jàpp ne Yàlla suñu borom mi ñu boole woon rek moo ko jeexal bañ xaajaloo am.
Mais Yàlla baax na, ñu ngi koy sante sunu borom ci xam ne loolu dafa gën.
Waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Fatou. Ma des ci beneen question ba tey rek ci biir question boobu. Soxna Ndeye Fatou, weñ ko daa bañee ca mbànjaxaan wala bañewul ca mbànjaxaan, mooy sëy lu ko tas nuyoo woon na ci ak njëlbeen des ko fayul. Mag ñi dañ koy wax, da nga ko faral di dégg. Ndax sa ay parents kenn ci ñoom daa nanguwul woon, wala ñoom ñaar ñëpp dañoo nanguwul woon, wala nangu woon nañ? Loolu bëggoon naa mu leer ma.
Waa jërëjëf bàyyi laan mbeng, am na solo question bi. Wax nga dëgg de, mag ñi dañuy faral di ko wax sax ba ci ndaw ñi, lu feeñ ci sëy rek nuyoo woon na. Noonu nekkutan ne samay parents nag dañoo bañ. Man nag samay parents moom amuñu programme. Yow ko tànn ba nekk yi laa bëgg rek, ñoom seen yoon nekku ci. Ko andi rek ñoom dañ naan sama yoon nekku ci, yaa ko tànn ba andi ko, demal nga seere ko, loo ci gis ëllëg tamit nga xam ne mooy loolu. Samay parents nag moom loolu mooy seen jikko tamit. Waaw, xaj na Yàlla suñu borom mooy dogal rek, mais moom du nekkute ne ay affaire yi bañ, ndax parce que tamit man moom maa bëggan rek, ñun ñaar sax ñoo bëggan, mais xaj na Yàlla dafa dogal mu jeex rek. Gis nga lu war a jeex day jeex, kenn mënu ci dara. Xaj na du ci man du ci moom, dafa war a jeex.
Waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Fatou. Du ci man du ci moom, xëy na daa war a jeex, waaye nag lu jeex lu nekk am na lu ko jeexal. Te salaan gaaw naa jooy lool, waaye boo ko lalul du jooy. Poften li muy gaaw gaaw a jooy moom it soo ko lalul du jooy. Kon daal am na lu nekk ci biir, waaye nag am na loo nga xam si yaakaar naa kenn du ko wokk ba mu nàcc, dañ koy bàyyi noonu ñu ñugal ko, ñu jàll ci leneen. Soxna Ndeye Fatou, ba tey bëggoon naa xam yow mos nga jóg jàng benn métier, siifur ko wala mosuloo ko def? Loolu bëgg naa ko xam.
Waaw, bàyyi laan beeg, wax nga dëgg, macha Allah, kontaan naa. Waaw, loolu dëgg la, li nga wax nii dëgg la de, xam naa bu baax li nga wax, maga ma yar. Waaye loolu de boo ko gisee daanaka ay problème yu ndaw la rek, loolu moo waral xaajaloo bi am, ay détails yu ndaw la rek. Xañ na foofu la ko Yàlla jaarale rek, dafa nekkan comme ni ma ko waxee rek, lu war a jeex mu jaarale ko ci détails yooyu rek ba loolu am. Ndax mas nama jàng mecc ba siifur ko. Waaw, jàng naa mecc ràbbu, siifur naa ko, yàgg naa ci. Bi ma koy def xale laa, sama benn maga ma ko jàngal, yàgg naa ci. Mais tamit wax dëgg Yàlla, bi ma koy def mama boobu macha Allah, gañe naa ci yu bare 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 bari. Waaw, xañ na léegi dafa dem ba duxatul rek, yeneen dafa génn tamit, yooyu xawa suufe tuuti rek, moo tax ñu daal di jàllaat ci la neen, mais Yàlla.
Waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Fatou. Kon mu mel ne métier rab bi léegi nekkatoo ci, da ngaa jàllaat ci leneen. Leneen loolu nga jàll nag bëggoon naa ko xam. Ak it ba tey bi ngay dem sa kër, maanaam bi ngay sëy, bëggoon naa xam booba ci ñaata at nga tolloon, ak it sa sëy ñaata at nga fa def, loolu it bëggoon naa ko xam, ak it ban année nga sëy.
Jëf bàyyi laat mbeng, mecc bi nekkatuma ci, dama jàllaat ci leneen, dama jàllaat ci commerçant. Waaw, man nag am na ñaari question yoo xam ne ni danga ma koo laaj, mais bàyyiwuma ci xel. Dinaa la wax daal li ma bàyyi xel ak li ma jàpp. Xam naa ne bi may marié maa ngi am 16 at. Tamit ci sama 18 ci laa taawlu sama taaw. Waaw, xam naa sëy bi moom maa ngi ci def ay lan sax ma xool bi ma ko xoolee ma am naa fa ñaari goos. Sëy bi xam naa maa ngi fa def ay lan, xam naa ne ay 8 at yooyu rek wala ay 9 yooyu rek.
Waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Fatou. Xam naa ni ma ko waxee woon ci tàmbali ba rek, ndeysaan pecc kat daa munta muñ ay dënd, ku ne xam ne guddi na sax te war nañoo dallu. Xam naa heure bi sax daana fekk ñu dallu, waaye nag ñaari laaj wala ñett rek bu ko defee ñu laale jataay bi. Tubarkàlla, bëggoon naa xam nag ci sëy bi am nga fa takk ndeer bu góor wala amuloo fa takk ndeer bu góor?
Waaw, bàyyi laan mbeng, waa dis nga, masha Allah, question bi am na solo. No garaawut, amul problème. Man ci kër gi laa bokk, maa yéen ñoo bokk kër gi. Billaay mën ngeen ne laaj ba fajar ma tontu leen, loolu du problème, maa yéen ñoo far.
Waa sëy bi am naa ci ñaari doom, ñaari doom yépp góor lañ. Sëñ Xaadim mooy sama taaw, Sëñ Fàllu mooy sama deuxième doom. Waaw, masàllaa, am naa ci ñaari doom yu góor, Sëñ Fàllu ak Sëñ Xaadim.
Waa kay, jërëjëf Cheikh Mohamad Fadal nekk fële ci diwaanu Argentine, maa ngi lay Jaara, maa ngi lay bégge bu baax a baax. Waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Fatou, maa ngi lay jaajëfaloon bu baax. Yal na Yàlla barkeel leen, may leen fan wu gudd lool ba nga fekk seen njëriñ yaag seen waajuru góor ak mboolem jullit. Ba tey bëggoon naa xam Cheikhuna Cheikhul Khadim, sa taaw ak Cheikh Mouhamad Fadal, su leen Yàlla defalee jàmm ba ci kanam ñu ne la yaay, ñun kët dañoo bëggoon nga delluwaat ci suñu kër papa, bu boobaa nan nga koy dundee, tubaarkàlla?
Waa sëñ bi, maa ngi lay siyaar di la wax masàllaa, kontaan naa. Mën naa ne émission bi nag mi ngi dooga neex ci man, neexal na ci man, mais mi ngi dooga neex ci man. Ndeysaan, jëm ji nga indi day sama soppee di sama yaakaar, ma bëgg ko lool nag depuis bi may tuut tànk ba tey. Mën naa ne Sëñ Fàllu laa jànge wax, boor na Sëriñ Fàllu Mbàkke. Ba tax na dama daan suma jullee rek dama daan ñaan Yàlla na ma Yàlla mayam Sëñ Fàllu. May na ma ko nag, mu nekk sama xarit lool, sama soppee. Ndeysaan, yow de boroom baax nga, yow de kontaan naa ci yow, barki Sëriñ Fàllu, Yàlla na la Yàlla defal jàmm fi nga.
Waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Fatou, kooku mooy Cheikh Mouhamad Fadal nekk fële ci diwaanu Argentine, moom it am sëñ Fallou la, tubaarkàlla. Yàlla na jàmmam yàgg ak mboolem jullit, barke Cheikhul Khadim.
Waa baylaan beng, masha Allah, kontaan naa. Amin waay ci ñaani, amin. Yal na Yàlla nangu ñaan, yal na la Yàlla dégg. Waa gis nga sama tut tànk yooyu de ñoom laa am. Waaw, dama bëgg ëllëg de ñu màgg soutenir ma ci lu bari nag, masha Allah, amin waay. Baylaat, sama xale yi ay tuut tànk lañ, màggaguñu. Ah, baylaat nag, yow nag yaay baylaat, dama bëgg nga ñaanal ma balaa sama tuut tànk ya màgg Yàlla may boroom kër, wala tamit ñaanuma Yàlla toog ba sama tuut tànk yi di màgg di may delluwaat di ma yóbbuwaat ci seen papa. Loolu moom sàkkuñu ko te ñaanuñu Yàlla def ko tamit. Ñaanal ma rek keneen ku baax ku gën ci man, baylaat. Waaw baylaat, wax nga dëgg, kii mooy Sëriñ Fàllu. Ah, sama sëriñ la man moom, Sëriñ Fàllu mu ma dis rek sama sëriñ ngay doon. Yelloon te nga doon tut tànk sax sama sëriñ ngay doon, moom laa lay wooyee, wala nga doon mag. Man Sëñ Fàllu yépp samay sëriñ lañ, barke Sëñ Fàllu. Ah waa, maa ngi koy ñaanal de, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko xéewal foofu mu nekk ci barki turandoom, Yàlla sàmm ko, aar ko, barki Sëriñ Fàllu, am na solo.
Waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Fatou, loolu moom ñaanaluñ la ko nga toog ba xale yu màgg ngay doog a am borom kër, loolu moom ñaanaluñ la ko, waaye dañoo gis lu ci bari rek ndeysaan nga tàggaloog sa borom kër, Yàlla def nga dem sëyi feneen, amuloo fa ay doom yu góor, am fay doom yu jigéen, say ñi nga xam si ñooy say doom yu góor ñëw ne la ah yaay kat dañoo bëggoon nga dellu suñu kër papa. Loolu nag su fekkoon tey Yàlla nattoon na la ko, bu boobaa nan ngay def?
Waaw bàyyi laat, waaw masha Allah, am na solo, amin waaye wax nga dëgg de, loolu li nga wax de, wax dëgg Yàlla moom day am. Waaw, day am de, waaye loolu moom përeeguñu ko. Ah waaw, su demee ba loolu am tamit ñu xam ne loolu la Yàlla dogal rek, ndax tamit sama doom yi tamit ah ñooma moom de ay tuut tànk lañ, waaye ñooy samay kilifa. Waaw, ci kenn ku nekk mënatuma dem fenn nag ba am fa doom yu leen mag. Waaw, kon tey jii rek damay jiitu rek, dama leen di jiital topp ci seen ginnaaw, ci xam ne tamit doom nawle la. Waaw, doom boo ko juree sa nawle lay doon, kon war nga def ci moom la war di ko toppatoo.
Waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Fatou, loolu leer na, Yàlla na Yàlla may la borom kër bi gën ci yow. Tubaarkàlla, xam naa dinaa ci ñëw ci cëppaandaw li, ñaareel vocal laa waxoon wala ñett, waaye daa mel ni weesu naa ko de. Tubaarkàlla, ba tey rek soxna Ndeye Fatou, bëggoon naa xam fii may waxe yow nii ban liggéey moom ngay def, ak it soxna Ndeye Fatou, ndax yow génn réew mi liggéey beneen réew mosoon naa nekk ci sa xel, wala mas nga ko def, wala mas ngaa génn Sénégal, moo xam da ngaa dem Europe, moo xam da ngaa dem ci réewu Afrique yi, ba tey it Sénégal ñaata raison nga ci demagun, loolu bëgg naa ko xam.
Waaw bàyyi laan mbeng, wax nga dëgg, amul solo.
Waaw, amul solo. Yow moom boo amee say question ñëwa rek, amul solo moom. Loo laaj dañu tontu la. Waaw, amil amil ci ñaani, amil waay amil. Yàlla Yàlla nungu ñaan. Man ndax mas na instant bi ci lan lay liggéey? Instant bi nag moom liggéeyu ma dara, mais maa ngi koy reefi, bëgg naa ko torop, maa ngi koy ñaan Yàlla ak Sëriñ Fàllu de. Waaw, Yàlla baax na, ñoo ngi ci nag, xañ na moom daa sottigu rek, waaye ñoo ngi ci. Pour mas na ma sama xel nekk ci génn. Ah waaw, bàyyi laat kenn ku nekk dangay xool li lay avancé, li lay jàllale. Bu fekkee ne tamit gën na ci ñun ñu def ko, gënul ci ñun tamit ñu xool li gën ci ñun rek ñu nekk ci, Yàlla diñ ci jàppale. Man nag musuma génn Sénégal, non, musuma génn Sénégal. Waaw, musaguma koo génn de, xamaguma nag ëllëg la Yàlla lay def.
Jërëjëf soxna Ndeye Fatou, loolu leer na, waaye nag question bi am na loo ci tontuwul. Ñaata région nga mas a dem ci Sénégal, moo xam Dakar, Thiès, Saint-Louis wala Kaolack, région yi Sénégal yi ñaata nga ci mas a dem? Waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Fatou, boo tontoo question boobu rek nga ñëwaat ci bii. Soxna Ndeye Fatou nan la def ak waa koñ bi? Dafa darale ku wax mu xuloog yow, far ci kii far ci kee, wala dafa lars séq ak waa koñ bi jàmm, séq ak ñoom demlente ak dikklente, wa illaa moom dani fugum rek jàpp njàmburam dugguru xam ku dugg ci kër gi sax mu ne loo fi wut, noonu la mel wala nan la mel ak waa koñ bi?
Waa jërëjëf Baylaat Mbeng, wax nga dëgg, masala. Mel na ne question bi kon dama ko tëbën, waaye maa ngi ñëw tontu la. Non, man nag baylaat sama génn bariwut. Waaw, man moom daanaka kenn ku nekk fa nga juddoo yaroo fa rek, foofu ngay miin, foofu ngay xam, ba foo génn tamit sax sa génn du bari. Kees waaw, dem naa fa ndax sam papa Kees la dëkk. Te waawan tamit dem naa fa ndax sama tante, sama maw yaay foofu lay sëy. Waaw, Dakar tamit dem naa fa benn yoon takk sama doomu nijaay. Mën naa ne ñett yooyu laa mësa dem. Ya Dakar sax gëj naa fa, loolu yàgg na. Waaw, daanaka booba sax moo fay dem màggaguma, mais Kees moom dama fay dugg lu bari ndax sama papa fa la dëkk, fa la féete. Waaw, Tiwaawan tamit dama fay dem lu bari, sama tante fa la dëkk. Waaw, bàyyi laat, wax nga dëgg, question bi am na solo, kontaan naa, sabar naa ci question bi nga ma laaj lool nag. Ndey Faatu ak koñ bi, xanaa jàmm ak salaam. Man de awma kenn xaar ma Yàlla, barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, sama yaakaar Yàlla rek moo tax may wax. Xaj na tamit sax ma wax ci sama bopp dina ma të, jafe na ma ndax nit mënta wax ci boppam, te man mënuma wax ci sama bopp tamit. Waaw, ndax loolu day bëgga nuru waane, waaye man day awma kenn xaar ma Yàlla, déedéet. Man de wax dëgg Yàlla, ku ñëw rek damay kontaan sax pour dalal la ak wi la, ndax tamit noonu lañ ñu yare. Man ci kër gu mag laa yaru. Waaw, donte nag sama génn bariwut, mën naa ne ci koñ bi laa juddoo, fi laa yaroo, waaye fi may toog sax di wax yow am na kër yoo xam ne nii dugg ma fa, wala am na kër yoo xam ne nii mën naa ne yàgguma fa, barki démb laa fa dugg. Wax dëgg Yàlla, man moom dama gàtt tànk ndax sama maam bi ñu yar ci loolu lañ yarit. Dañuy xëy def suñu liggéey, buñ pareet mu lal basan gi ñu toog ci moom, su waxtu wa jotee ñu jugaat di mat suñu liggéey. Yërew ñu dox daal ak duggal ak génn ak wuti xarit affaire yooyu. Mais nag instant bi nag moom jamono comme que changé na tamit, dañuy changé rek ànd ak moom. Wax dëgg Yàlla, am na ay nit di am ak ñëpp jàmm ak salaam nag, kafre rek bu paasee loolu man xawma la neen. Waaw.
Waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Fatou, loolu am na solo. Jàmm ci la lépp xaj, olof wax na ko tubaarkàlla, Yàlla na Yàlla dolli jàmm ji, barki Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ndeye Fatou, nan nga def ak tuur? Xam naa tuur war nga ko xam. Parfois dañuy gis soxna yi di organiser tour, moo xam seenu 20 la ñuy jël di ko dajale wala 50 def tour. Léeg-léeg ñu dem ci kër benn jeeg Moo xam jeeg la wala jànq, ñu dem këram diw moo ay tur bi, léeg-léeg ñu këpp ay paan ak bool tëng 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 te bañaq, wala ñu teg ay rajo kundung kundung, yaa ma gën a xam. Ndax yooyu bokk nga ci wala mas nga cee bokk? Ak i natt yi nan nga def ak moom? Yaa ngi bokk ci ay natt wala bokkuloo ci? Ndeye Fatou, ñëwal ma ci loolu. Ba tey soxna Ndeye Fatou, bëggoon naa xam nan nga def ak war may Touba. Ku ne xam ne Touba day tere nañ fa xeesal, tere nañ fa mees, tere fa gépp col goo nga xaañ si dafa yiwul. Yii nag soxna Ndeye Fatou, nan nga def ak moom? Ndax yow da ngay laal xeesal wala doo ko laal? Da ngay def ay greffage wala doo ko laal? Da ngay mees wala doo meesu? Léeg-léeg da ngay sol ay sipp yoo nga xaañ si, maanaam ku ne xam ne dañ koy tere Touba, wala robe yoo nga xaañ si dafa natt sa yaram ak yu demee noonu. Yooyu yaa ngi ci yëngu wala yënguwuloo ci?
Waaw, bàyyi laat, macha Allah, dégg naa question bi. Man nag moom bokkuma ay tuur, xam naa ne bokkuma ay tuur moom, ay kundung kundung dem ci ay kundung kundung ay dëppi paa. Mën naa ne benn jàmbal lañ amoon organisé woon, benn lawbe buñ dëkk bu nekk sunu koñ moom ko organisé woon, comme ça bu alxames jotee lu waaye am sànni. Après ma bokk ci, man musuma dem sax, comme ça sama umpaañ bi ci kër gi moom mu daan yóbbaale rek sama jàmbal wala ma yónni xale yi. Mais biñ ko organisé dañoo dem ba ci biir sax ñu mujj a teggi, maanaam amuñu dara. Man sax ca ñooñu laa bokk, mais tamit dama bàyyi mu sedd, ndax àdduna alal moom waru laa jaxaseeg sa dëkkandoo wala dara. Waaw, loolu laa mësa bokk. Mais natt tamit kër giñ làngal yenn saay bu yëkkatee natt ba ci 1000 francs tamit ma bokk. Loolu moom amul xumbal, amul dara, dangay joxe sa xaalis, bu jotee ñu jox la. Mais ay xumb yooyu moom musuma cee bokk. Waa bàyyi laat, beneen question bi boobu moom dëgg rek la Yàlla bëgg, ndax man duma fen, yére ñu ma fen, dëgg rek lañ ma yere. Waa loolu moom yëfi àdduna la, ay xeesal ay mees. Waa doon naa xeesal nag, mais biñ demee ba aaye ko instant bi dama jënd sama diw bu baax, di diw jënd saabu yu baax, mais mees mi moom maa ngi koy def waaye duma ko génne. Waaw, damay ñëw samay birig di këppoo, di sañse, di fotow, toog sama kër. Ay tubéy tamit, kooku tamit sama gëm-gëm la, macha Allah, dama koy sol di toog sama kër. Waaw, ndax xam nga rek nit ki nekk nag moom ku dee yàgg sa bàmmeel te naan duma def lii ca fekk yaa koy def tamit, loolu tamit fen la. Wax dëgg Yàlla ja man duma fen, yére ñu ma ko, parce que duma fen samay kilifa, moo tax duma fen kenn, wax dëgg Yàlla. Waaye nag loolu ay tolluwaay la rek, ay taal la rek, dañ cee toll, buñ ko paasee dañ koy bàyyi. Waaw, wax dëgg Yàlla, su ma nekkee sama kër moom lu ma neex laay def. Bu may génn tamit nag dinaa sol yére yu yoo xam ne tamit moom la samay nawle di sol ma génn, mais su ma nekkee sama kër moom damay sànni.
Waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Fatou. Waaw, olof de day faral di wax ni dëgg dëgg moom bu jëkkul it dina mujj tubaarkàlla. Wax dëgg moom daa bokk ci jaamu Yàlla, ndax boo fenee saw fen day dem ba aras mu ni maay fenu diw sàngam. Fen moom lu ko gën a araam amul ci àdduna. Waa soxna Ndeye Fatou, ndax yow pare nga pour bàyyi mees wala pare wu pour bàyyi ko? Xeesal bi xam naa woyofal nga ko rek ni damay jënd sama ay diw yu baax, waaye yaa nga ca. Ba tey soxna Ndeye Fatou, ndax xam nga ni suñ borom dafa am benn addis boo nga xam ne daf ci wax ni rëbb na ki nga xaañ si day jokk kawaram, rëbb na ki soppi jëmmam, rëbb ki nga xaañ si day yett ay bëñam di wut sàkkara Yàlla boo nga xaañ si wutaluma ko ko. Ndax loolu boo ko jàngul dégg nga ñu koy wax, pare nga pour bàyyi ko wala pare wuloo pour bàyyi ko? Tubaarkàlla. Waa kay, jërëjëf sëñ Baara, maa ngi lay ziar waat baax di la bëgg. Yow de sa xarit bi tey daa am sens sax, heure bi daana fekk ma nelaw bu yàgg, 9 heures laa daan tëdd temps yëpp ndax awma temps fan yi. Waaye su fekkoon tey ma am jot ba bi émission bi départ mu biñ dugalee antenne libre rek fekk ma dugg, yaakaar naa kon daal dina mel ne mbojjum xal mu ànd lokki lor. Soxna Ndeye Fatou, xam naa moom daañu ko tëggaat bu soobee Yàlla.
Ay laat, wax nga dëgg.
Waa dëgg la Yàlla bëgg nag, xam nga nekk fii naan duma def lii ca fekk yaa ngi koy def tamit. Bu ma ko defee tamit man sama bopp laa ko def, moo tax damay wax lii dëgg rek. Ndax pare naa pour bàyyi mees? Waaw, déggoo li ma la wax, xañ na ay tolluwaay la rek, mais dinañ ko ba bis dina ñëw ñu bàyyi ko. Mais nag du ci temps yi moom, wax dëgg Yàlla, temps yi may waxe yow nii moom pareeguma bàyyi ko. Waaw, ndax sama karaw nag dafa des, sama karaw dafa desee gudd moo tax, mais pareeguma tey saa yi pour bàyyi ko de. Mais nag bis na ñëw ma bàyyi ko de, incha allah. Non, xeesal bi moom oyofal naa ko ba mu oyof rek, waaw, ndax parce que tamit mënuma boole ñaar yooyu, oyofal naa ko daal. Waaye nag Yàlla baax na, xanaa di ñaan Yàlla rek suñ borom mu di ñu jéggal rek, ndax chaque jour jaam bi mutu ci chaque jour ñu tooñ, mais Yàlla suñ borom bari na yërmaane, ku ko jéggalu mu jéggal la. Waaw, Yàlla baax na, doy na.
Waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Fatou, yërmande Yàlla yaatu na lool, waaye lu jege ñuy jëf-jëf ju rafet la. Yàlla na nu Yàlla xiir ñuy jëf-jëf ju rafet, ndax ñu bokk ci yërmande suñu borom bi tabaaraka wa taala ja. Tubaarkàlla dina ci am solo lool nuy góorgóorlu di jëf ay jëfi rafet. Yàlla na Yàlla nangu ñaan barki Seexuna Seexul Xadim. Soxna Ndeye Fatou, xam naa comme waxtu yu guddi na te man damay dallu, fi may mujjeeg yow rek xam naa ñaari question lay doon. Soxna Ndeye Fatou, yow bi nga xaañ si ci nga nekk tu tànk, lan nga fàttaliku loo nga xaañ si sa tu tànk? Bu sa xel demee rek ree daf lay jàpp, wala bu sa xel demee rek sa xol naqari? Ak it lan nga fàttaliku ci sa ay waajur ñu la koy nettali naan la bi nga nekkee xale di nii nga meloon, ndax dangaa yembare woon wala dangaa pànkoone xeex ci fii xeex ci fee ñu àtte? Ak it sa ban xeex nga mas a fàttaliku ci sa ndaw bu la def reetaan, moo xam dangaa gañe woon, moo xam dañ laa wataloon dàq la bu dugal la seen kër tubaarkàlla, te xëy na sax ñu dagaal sa ay dàll? Ñëwal ma ci loolu.
Waaw, bàyyi laat, wax nga dëgg, question bi am na solo. Bàyyi laat nag, man bi may xale ko sob laawan, man dama soban sob laa defan pànk bay bëgga dee nag. Waaw, mais nag xeex moom musta nekk samay mbir. Maa ngi fàttaliku benn xeex daal laa aman, benn xeex laa masa def bi ma juddoo ba tey ci sama àdduna. Booba xale laa, benn màggalu Tuuba, xam nga rek gan ñi ñëw, apare ñu daje ci robinet bi di sangu, xale bu jigéen bi di ma cokkaas, yaakaar ne mooma man tooñ ma, waaye dama ko dóor ba sama maam dem ci yaayam, yaayam la àndal ñëw, sama maam dem ci yaayam di ko jéggulu, naan ko xam nga xale yi lañuy def seen waajur yi diñ ko def affaire yooyu. Waaw, mais man nag moom dama soban bi may xale, dama soban lu ne def naa ko. Man naa ne dama soban ba sama maam sax dama daan dóor, ndax dama soban, Yàlla xam na ko. Ay laa gis nga, Yàlla bari na yërmande te bari na sutura tamit, waaye nag ñun ay ndaw lañ, sunuy taa rek sunuy taa, mais nag ñun moom fesene nañuy pare pour bàyyi lépp loo xam ne nii sëriñ bi da koo tere dëppoo te dëkk biñ nekk, mais ay tolluwaay la rek, waaye incha allah ñun dañ koy bàyyi, ndax parce que ay julli lañ tamit te dañoo bokk fu baax tamit, kon waruñoo yées daal. Waa doy na waar. Mais man maa ngi fàttaliku nag, man li ma def ci boppam samay jaar-jaar, samay taaboy mënuma ko wax sax ndax bari na. Maa ngi fàttaliku benn jour après kër giñ làngal, xam nga dañoo dëkk ak suñuy géwali cosaan, après géwal yooyu tamit ñun lañ jébbalu, ñooy seeni sëriñ. Après muy létt benn événement, sama mag bi am meesam bëkkoo léttoo, denc ko ci armoire bi. Boobu mi ngi nekk armoire yu njëkk yi nga xam ne dafay am ay verre. Léegi nag kooku ñëw daan nuyu sama mag bi ne ko diw de nee na boo amee mees nga may ko. Sama mag bi ne ko aw moo mees, ma ne ko ah kay am nga mees kay. Daal di jóg, sama mag bi daal ne yaa ko dis, ma ne ko maa ko dis, ci boo ma moo xaaral tuuti ma indi ko. Fi ma demee rek daal di ne fel pel verre bi, verre bi daal ne su teet ci sama kaw, sama yaram bépp yàqu.
Sama kanam gi ak sama yaram bi nàcc. Sang ëllëg ma bàyyi ko, dama nukki mees, ma ne ko mees maa ngi nii. Après nag sama maam di ma duur, dama soba ay laat astafurlaa. Ñaari xeex laa mësa def. Benn bi benn góor laa xeexal. Après góor bi benn grand bi def noo fenal maag sama benn doomu nijaay. Après dafa am lum ñu fenal daal. Après bi ñu ko fenalee, après ñun ñuy dem, Yàlla dogal nag ñu bàyyi noonu maag sama doomu nijaay bi ñu ànd jëm marché. Après nag ñu dajeeg waaj grand bi, ma ne ko ee taxawal, yow li ñu waxal dégg naa ko. Après fi muy waxee rek ci laa ko song. Sama doomu nijaay bi daal moom tamit jàpp dóor. Léegi nag après grand bi di xeex ak ñun. Léegi nag benn waay nag bu nekk foofu moo jóg jàpp ko nangu xeex ba dóorul ñu ko ba nga xamante bii suñu xol bi daal sedd guyu guyu guyu. Yii man dama soban nag bi may xale, dama soban. Mais léegi nag moom gis nga ma de, dama màgg rek daal di yambare, doon am yambar. Dañ ma koy wax sax naa bi ngay xale ni nga melen, mais xam nga moom jikkoy xale moom mooy loolu moom ngone moom moo mel.
Waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Fatou. Yow daal sa temps booy xumboon na, yow ku pànk nga woon, ku luq njuur, ku mën a tooñ, xeex rek. Yow kuy laaj mees, sa mag ni amoo mees, nga ni am na mees, mees maa nga fee. Waaye nag mujj nga am ndam de, tubaarkàlla. Waaw, armoire loolu bibliothèque lañ ko daan wax, li am weer xaalis da ngay puus weer bi rek mu dem ne, wala nga puus mu jëm ne, moo xam gauche lay jëm wala droite. Tubaarkàlla, ñu ngi koy fàttaliku, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xam naa bëggoon nañu sori lool ci question yi ak yow. Man ku ne xam nay pecckat laa, moo tax ay dënd moom damay faral di wax ni làmmi wax moom fu ma ko fekkee moom dina tuus, dina bëri. Néew ma nag duma daanu, waaye nag dinaa daan, dinaa daan, daanati daanati doog a daanu. Tubaarkàlla, ñi ngi lay jaajëfal bu baax. Waa soxna Ndeye Fatou nag bëggoon na maa xam ndax gaa yaa ngi fëgg wala gaa yi fëgguñu, ndax parfois da ngeen naan bëgg naa, bëgg naa, gaa yi ñëw di fëgg rek ngeen naan damay tànn borom kër bu mel nii laa wëgg wala bu mel naa di dégaase rek. Man moom bëgg naa ab takkoo boo nga xam ne si bu ma ñëwee rek mu rey ginaar yi bëri. Waaw, waaye moo may takk nag du ma ko takk. Boo fi gisee ko mu mën a takk rek maa ngi nii. Tubaarkàlla, benn soxna la am, ñaare la ko takkoo. Sénégal jëm ca kanam, tubaarkàlla, macha allah. Waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Fatou. Daa am lu ma fàtte woon a laaj, xam naa foofu laay daanele, ndax dégg naa ci biir nga ni ñooñu ñoo nekkoon seen ay sëriñ. Ma bëggoon a xam soxna Ndeye Fatou, yow fan nga bokk, ak it laaj ma loon sant bi, nan nga sant, ndax vocale ci kaw moom jotuma ko liir, dama ñëw rek fekk sawar yi di sàjj, ma dugg def sama ay pooj. Tubaarkàlla. Waa kay, jërë ngeen jëf groupe Wax Sa Xalaat. Baye Laat Mbengue la woon ci kàddu gi doon addu ngeen di teewlu, waaye ñu ngi tubal ñëpp rek. Ku ne xam nay wax yombul, te Baye Matar Seck Mor daan faral di wax ni bal moor bu ne mën na rëcc ñu dab ko yeew ba mu des boobu làmmiñ. Te ku ne xam nay doomu aadama daa matu, rawatina man mii di addu ngeen di teewlu. Kon lépp loo nga xam si rek wax nañ ko fi mu di njuumte, ñu ngi leen koy jéglu bu baax a baax a baax a baax a baax. Lépp loo nga xaañ si wax nañ ko fi mu xaw a jub nag, ñu koy sante suñu borom bi tabaaraka wa taala, ndax Yàlla rek moom lay neex lu jub mu jubal ko, lu dëngit suñu borom dogal ni lii moo waroon a dëng mu dëngal ko. Kon ñu ngi santaat suñu borom bi tabaaraka wa taala di wax alhamdulillahi rabbil alamina, di tubal ñëpp, di jaarewaat ñëpp rek. Soxna Ndeye Fatou, xam naa rek boo ñëwee ci ñaari question yooyu rek bu la dee xëy mën ngaa def sa tàggatoo.
Waa bàyyi laat, yow émission bi yow bokk nga ci ñi ko neexal, yow daan nga. Waaw bàyyi laat, ndax gaay yaa ngi fëgg amp gaay, masha Allah, amp gaay. Mais nag ñun dañoo amagut, gisaguñu ku ñu am confiance ak yaakaar. Xam nga confiance moom mooy lépp. Tam tamit taamuñu ki ñuy taamu mooy ko am yërmande ca jullite rek. Waaw, moo xam fu mu bokk na nekk jullit ci am yërmande rek, kooku lañuy taamu noonu. Waaw. Mais nag Li ci des mooy loolu daal, Yàlla baax na. Yow loolu nga bëgg la nit ñiy wër de. Jaay xale yi ay takkoo de lañuy wër li nga bëgg de. Kon yow jàppal ne moom fi ne nii yaa ngi ci dara, ndax xam naa ne sama mbokki jigéen yi moom dañoo ñi mel ni man dañoo bëgg lu yomb. Isa bi loolu la ñuy wër. Jàppal ne kon yow yaa ngi ci dara, macha Allah. Waaw, fu ma bokk, maa ngi bokk ci sama maam, mi ngi bokk ci seexi Sëñ Tuubaa yi. Ku ne dégg na Seex Babacar Njaay Cargaan. Seex Babacar Njaay Cargaan mooy sama maama yaay en direct. Kon mën naa ne man tamit sëtaat laa ca. Foofu laa bokk, macha Allah. Sant bi laa la fàtte tontu, man Ngom laa sant. Waaw, man séréer bu ñaawut bii nii. Waaw, Ngom de laa sant. Ndey Faatu Ngom.
Waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Fatou. Waaw, kon daal xam naa ni loolu dama koy bàyyi ci sa loxo rek, tubaarkàlla, nga seetal ma xale bu baax. Waaye nag dama am noon ci groupe bi boo ko xam si bu ko déggee da ko yàq. Xam naa daan ko waxtaane. Ngutal ma xale bu baax daal, ne ko ab Baay Faal a ngi nii, taalibe Sëriñ Seex borom ndigal Faal. Xam nga ay wax day yegg, te it ay baylaat lay sol, ñaari mbubb ak caaya ak ub jiital beneen, te da koy fóot, di ko paase, di ko gome. Bu ko munut nag mu wax la lu leer, tubaarkàlla, wax day leer. Waaw, ndeysaan, Babacar Thiergane Ndiaye yëri jaar moo leen seexal Xaadim Kebe sama woykat way na ko woy wu neex. Tubaarkàlla, yow bokk nga fu baax. Xam naa bu ñëwatee Touba rek, incha allahu rabbi, moom daañ fi jaar nga reyal ñuy ginaar. Waaye nag wax ma ginaar yi xew léegi de, dàq jàpp yi laa wax, dàq ba ñax jàpp, tubaarkàlla.
Bàyyi laat, wax nga dëgg, macha Allah, di la jaajëfal yow tamit, macha Allah, borom baax nga, jàpp nga ci bis bi, wane nga sa xalaat daal tamit ak ni nga mëne. Kontaan naa, dina ci jaajëfal. Wax nga dëgg, yow amul problème. Boo ñëwee Tuuba fii ci man, ah, dinaa la toggal ginaar ci yaay kumaane nag. Léegi naa li nga kumaane jàpp dàq yi nga bëgg. Waaw, loolu lañ lay defal, ndax bu nu amee gan tamit dañ koy defal la ko neex, macha Allah. Waa gis nga, mbëggeel du noonu, bàyyi laa, mbëggeel noonu munu ci dara. Waa ki la xas bëgg noonu munu ci dara. Waaw, mais sant Yàlla rek, léppay baax. Waa amul problème, amul benn problème, incha Allah. Xam naa ne moom li nga wax nii la gaay yi wër, xale yi wër, ba tax na yow moom bépp pression boo ci teg tamit kooku dina d'accord rek. Xam naa ne li nga wax ni ay affaire yi teg pression la rek, di xool ba xam, mais xam naa ne daal, macha Allah, jàppal ne daal am nga ba pare.
Waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Fatou. Tegu ma ci pression de, li may sol laay wax, baylaat laay sol de, samay turandoo kese laa am, amu leneen lu dul ay baylaat. Xam nga dañu wax ni waxoon naa ko ca début ba, sëy lu ko tas nee na woon salaamualeykum ca njëlbeen, kenn nangu ko fay, dañ ko jànni, kenn fulaalu ko. Moo tax damay teel a wax ni ay baylaat lay sol, ñaari mbubb ak caaya ak beneen bu mu jiital, mu ñett mbubb ak caaya, te des koy fóot, des koy gome, des koy paase. Bàyyi naa ko ci sa loxo, waaye nag dugaluma ci kenn. Ñi ne ci groupe bi ñëpp nag laa wax, cat ba cat, taaw ba caat, kenn nag laa ci dugalul, maag yow rek kese. Keneen ku leenal bàyyilaat nee na nekk su yoon newu ci, mu jeex tàkk, tubaarkàlla. Yàlla na Yàlla may ñu panaanu jàmm, ñu yeewu benn benn te bañ a yeewoondoo, ndax olof day faral di wax ni bu ñu yeewoondoo rek jàmm amut, tubaarkàlla. Kon Yàlla na Yàlla may ñu panaanu jàmm, te Yàlla defal ñu bu ñu fàtte di ñaan 20 bisimilah rahmaani rahim ak benn, di doog a tëdd. Saa su ni tëdd rek dañ koy matale, ku ko matale rek di nga tëdd ci bisimilah rahmaani rahim, yeewu ci alhamdulilah rabbil alamin, te ayu sàcc du la yee soobee suñu borom bi tabaaraka wa taala. Kon mbokk yi, Yàlla na Yàlla defal nu fanaanu jàmm. Sëriñ Ndeye Fatou, xam naa rek dañuy déggante waat incha allahu rabbi.
Waaw, bàyyi laat, macha Allah, amin ci ñaan yi am na solo de. Waadu Tegoo ci perisol kon baax na. Moom bàyyilaat boo tuddutal nag dinga ma wan bàyyilaat yi ma xool ba xam baylaat yi moom num demee noonu, ay foo la du ay foo. Waa noon la col yooyu sax machallah moom dafa rafet. Yow amul benn problème, dinaa la ko seen mbir yi ba mu sotti. Non, kenn du ci dugg, kenn du ci dugg, machallah, kenn du ci dugg de. Man ak yow la rek ñooy lijjanti loolu. Waaw, baax na, Yàlla baax na, amul problème. Kontaan naa torop. Amin waay amin, yal na Yàlla may fanaanu jàmm, ñu yeewu ko ci jàmm kon ni ko ñaanee rek. Di wax ne kontaan naa torop nag, mashallah, kontaan naa tey moom, am naa mbégte, am naa mbégte.
Waaw, waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Fatou. Baye Laat yaa ngi noonu, tubaarkàlla. Waaw, sama turandoo rek.
Mashallah de, bàyyi laa di de jekk na. Ah, lii de am na solo moom. Waaw, sa tërandoo de mashallah, nii la daan solo bu ma gisee image yi. Waaw, waaye nii la, kontaan naa, am na solo mashallah, rafet na torop. Waaw, lii moom dafa nice moom. Waaw, noonu la, Yàlla baax.
Macha allah, macha allah, jërëjëf sëñ Babacar Xasida, wax dëgg Yàlla émission bi am na solo. Jërëjëf soxna Ndeye Fatou Ngom, wax dëgg Yàlla seen émission bi ala daw me ne laaj ak tontu yi am na solo. Ndeye Fatou moom it lépp li nga xam ne laaj nañ ko rek, lu mu ci mën a tontu tontu na ko kem ci kàttanam. Kon jërëjëf sëñ Babacar Xasida, jërëjëf soxna Ndeye Fatou, yàlla na Yàlla fay yow.